Ngërëm lañ leen di wax saa su nekk rek ñi safoo site internet di Buzz MTV Sénégal, bu leen fàtte di abonné, di bës cloche de notification yi ngir dara bañ leen a raw ci seeni xibaar.
Dal leen ak jàmm, mbokki internet yi safoo di seetaan Buzz MTV Sénégal. Cant ak ngërëm ñeen na leen si topp bi ngeen di topp seen bi. Bu leen fàtte abonné bu fekkee gan nga si seen bi, like vidéo bi, daal di koy partagé. Mu ngi noonu, ñu daal di ñëw si vidéo bu ama am solo, ay révélation yu pertinente jëm si Guy Marius Sagna, député bi nga xam ne nag yëkkati woon na ay kàddu fële sa Assemblée nationale. Yooyu kàddu nag nekk kàddu dëgg yoo xam ne nag daal dina koy jagleel njiiti africain yi nga xam ne nag mën nañ ne Afrique bu tardé, ñoom ñoo tax mu tardé. Ginnaaw kàddu yi nga xam ne nag yëkkati na ko ba ay jàppante jotoon na am fële sa Assemblée nationale, mu nekk nag lu doy waar. Dinañ si ñëw ak ay jàngat waaye ay révélation yu pertinente, comme ni ñu koy faral di defee, comme ni ñu koy waxee. Bu fekkee gan nga, bul fàtte abonné, bës cloche de notification bi, like vidéo bi, ñu dégtal leen yooyu révélation yi nga xam ne nag amoon nañ ko si député bi di Guy Marius Sagna.
Do Guy Marius Sagna da nga mës a dégg muy woote fen naan kaa leen toj ak taal. Yéen da ngeen am problème ak nit koo xam ne day wax dëgg quoi. Guy Marius Sagna li muy wax ni dëgg la, mais lan moo tardel Afrique lu dul suñ chef d'état yi Afrique de l'Ouest? Ñoom ñoo ko tardel. Ay président opportuniste, ay arrivistes au pouvoir, ay nit yoo xam ne seeni intérêt personnel moo leen gënal seen intérêt askan. Mais loolu dëgg la, loolu kenn mënu ko dindi. Ndaw si di ko attaqué nii Côte d'Ivoire, lan la fa Alassane Dramane Ouattara deful ci ñaawteef pour des ci pouvoir bi? Mi ngi nii sax ñu ruumanaat quatrième mandat. Alassane Dramane Ouattara ba coow tàkkee digganteem ak Laurent Gbagbo, ban rôle la ci France joué? Ban rôle la ci France joué? Mais c'est la pure réalité. Afrique kenn tardalu ko, kenn tardalu ko ku dul ñun africains yi, mais particulièrement ñi koy jiite, ñiy jiite Afrique kese ñoo tardel Afrique, parce que ñaawteef bu ne dañ koy gis ñu koy def ndax seeni pouvoir. Mais buñ la falee yow, xooloo luy jëmale askan wi kanam, nga xool yow lan ngay mën a yàggee ci pouvoir. Mais Alpha Condé lan la deful Guinée? Alpha Condé bi mu modifié constitution bi di am troisième mandat, ñaata ay centaine de personnes la rey? Faure Gnassingbé Eyadema bii ñu naan dañ ko yónni mook Diomaye, muy dem di waxtaan ak militaire CEDEAO yi. Faure Gnassingbé 2005 ba léegi mu ngi ci pouvoir ba. Barke démb la taxaw jaay askanam doole, jàpp ay nit tëj ci kaso bi, rey ay nit ngir lan? Changer régime bi, def ko régime parlementaire, mu war fa mën a toogaat daanaka à vie. Ba Patrice Talon lu mu deful ci ñaawteef? Mais dëgg la quoi. Mais yéen genre discours yi daf leen di déranger. Bu ñu waxee ngeen dem jëli Afrique dafa war a changer. Yéen na prôné wu leen changement, yéen waxu leen dara ci changement. Yéen daal na Afrique desee nii rek. Bu ñu waxee ngeen dem jëli ay wax yu kadik yu yàgg naan yooyu li xewoon na fi, li xewoon na fi. Mais loolu dañ ci yàgg, dafa war a changer. Beneen bi suñu waxee ngeen naan ndaw ñi ak jeunes yi, ndaw ñi ak jeunes yi, mais bàyyi leen ndaw ñi ak jeunes yi. Dëgg ku ko dëgg amul jeune, amul ndaw. Discours populisme ñëpp xam nañ ko. Lii ay fait la. Xam nga luy discours populisme? Mooy di wax loo xam ne ça n'existe pas. Mais yéen lu ngeen bëgg, yéen da ngeen bëgg Afrique des nii rek. Mais lépp luy changer, discours moo koy changer. Ayatollah Khomeini bi muy révolutionner Iran, bi muy créer révolution iranienne, ci lan la? Ci discours la. Jëlul nga ne jàmmarloo ak kenn. Discours la, dafa discours pendant 1967 ba 1979, 67 ba 79, Ayatollah Khomeini gàddaay na génn Iran, ñëw Irak toog fa. Dëkk Saddam génnee ko, mu dem France toogaat fa, continuer di discours, di wax ak nit ñi lan moo war a indi changement. Mais discours, yéen da ngeen bëgg a mépriser ay discours quoi. Bu ñu waxee ngeen naan way tubaab yi def nañ lii, nangam sangam, dugg na fi, génn fi. Mais li muy wax ni dëgg la. Mais lu tax ngeen am problème ak dëgg quoi? Bu ñu waxee ngeen indi ay théorie. Waaw, bu ñu wax, bu nit ki waxee dëgg ngeen ne day théorie. Te yéen li ngeen di def ni théorie la, da ngeen di théorie. Vous êtes tous di critiquer. Yéen théorie leen sax, da ngeen di critique. Mais lan mooy changer? Yàlla sax discours la yor, wax kook ñun. Yàlla discours la jël jëbbal ko ay yonentam. Mais yéen seen esprit faible yi ngeen yor, yéen bu yéen ku dépendre ci yéen, Afrique du changer. Changement du am fu dëgg amut. Te li muy wax ni mooy dëgg. Taxaw ci hémicycle wax ak ay ndaw yoo xam ne askan dañ leen a fal, ne leen lii ngeen nekkee ni moo ñu taral, dañu war a jógee ci lii dem ci lii, jógee ci lii dem ci lii. Discours moo yor lépp.
Mais yéen da ngeen am problème ak genre discours yi quoi. Te tubaab yi li leen changé mooy waxante dëgg. Tubaab bi, réew boo fi gis mu développé, ay tappale développé wu, dañoo waxante dëgg, tege ci dëgg. Waaw, mais buñ jógee waxee yéen président yu bon yi di def ay ñaawteef, ngeen gis ko, du ngeen ko dénoncé, amul leen courage yu dénoncé ko. Bu ñu jógee di dénoncé ñaawteef bi ak li tardal Afrique, ngeen jóg di ko critiquer naan way discours populisme, discours nangam. Bu ñu waxee ngeen ne jeunes yi, mais ñu leen mag fop ñoo leen di déglu. Guy Marius Sagna, am na ñoo xam ne mën nañ ko jur te gëm nañ li muy wax. Léegi nag suñu paree nag, beneen bi mooy da ngeen di travertir histoire. Histoire kenn du ko traverser, kenn du wëlbati histoire. Histoire day bind boppam. Su ngeen jógee ne way diw moo ne def leen lii, diw moo ne wax leen lii, waaw, mais yéen diw yow ñii buñ leen di nappaaje fii dal ci seen kaw, ay nit yu yore ngànnaay, yore doole, yore force état, jóg di dal ci kaw ay Sénégalais, ay honnêtes citoyens yoo xam ne yoruñ dara, seen i àq ak seen i yelleef lañ doon xeex, woote manifestation, nga ne déedéet, ñu toog fii di fekk nit ñi seen kër di leen jàpp, di rey doomi jàmbur yi, ay parti politique recruter ay nervi fii dal ci kaw askan wi, toroxal leen, ngeen ne askan woo nañ croiser les bras rek toog di seetaan quoi. Yéen bu ngeen di wax, du ngeen wax mukk lu waral cause événement yi, lan moo ko waral, cause bi tax nit ñi jóg di dal di jàmmaarlu ak état bi, du ngeen ko wax. Cause bi lan la? Mooy ay tappale la état jël teg ko ay Sénégalais, bëgg leen a yeew, takk leen bañ dëgër, génnee leen réew mi wala rey leen, suul leen. Pour lan? Gis ngeen fi APR recruter fi ay nervi, du ngeen ko wax. Gis ngeen APR lu bon lu nekk ngi ci ñoom, lu bon lu nekk ngi woon ci régime bii fii, ay trafiquants de faux billets, ay trafiquants de passeport diplomatique, ay violeurs de mineurs rek, ay sàcc ak ay lu ne ngeen gis ko, mais jamais ngeen dénoncé ko. Mais ñi ñuy jaay doole di leen noot, ñoom ñooñu buñ jógee rek ngeen ne non. Mais nit bu nit Yàlla daf ko fi indi, Yàlla dafa indi nit pour muy din taqale dëgg ak fen. Nit bu noppee mën a taqale dëgg ak fen rek, mission am amatul njariñ ci kaw société, amatul njariñ ci kaw suuf. Nit bu noppee taqale dëgg ak fen, nit bu mënee noppi maandu ci tooñ, ba ñu ñuy tooñ jóg di fayu, nga jóg di dal ci ko ñi koy fayu, nit bu nekkee mën a dénoncer loolu rek, njëriñam bëreetul ci kaw suuf. Mais sa waay, li fi xew ñëpp gis nañ ko. Mais yéen problème ak kuy wax dëgg ngeen am, da ngeen am problème ak kuy wax dëgg. Ku jóg di wax dëgg, d'accord la nag moom sax ngeen ne way day discours populisme, lii leen ne wax fii leen ne wax, waaye arrêtez ces histoires là.
Non, Ousmane Diagne, demal nga xooli diplôme am, nga xool liñ ko jox. Looloo ci am solo. C'est-à-dire liñ naan kuy wàlli yaani sa dëkk tëggul. Du ma yor parti, yor ay militants, ñu yor may am benn poste bu may joxe, damay xool d'abord ci parti bi ñi fi nekk, nga xam ne ñoo bokk gëm-gëm, ñoo bokk lu ñuy xeex. Ñun ñëpp dañoo bëgg projet bi avancé, projet bi am ndam, moo ñu tax a jóg. Ci ñooñu laay xool d'abord kan moo ci am diplôme li ma bëgg a liggéeylu. Su ma gisee ne ci biir ñi may àndal am na ci ñu yor diplôme bi, lan mooy tax ma leen fiy teggi dem di jëli ku bokk réew mi ci Idriss Seck wala feneen di ko fi teg, wala may jëli koo xam ne élément neutre la wala nangam, bokkuñu gëm-gëm, bokkuñu lu ñuy xeex, bokkuñu vision, ma dem di ko jëli bàyyi fi ki nga xam ne yor na diplôme bi? Du ma ko def. Li may def kay mooy su fekkee ci sama biir entourage, ñi ci biir parti bi ñi àndoon ak man xeex bi, kenn ci ñoom amul capacité, amul diplôme yor nangam, su boobaa mën na maa jëli ku bokk réew mi wala ku bokk APR forever, parce que amuma profil bi. Kon dama koy jëli ji feneen. Mais su ma amee profil bi, du ma ko jëli feneen. Pour ma koy jëli feneen? Muy Atoumane Diagne, muy keneen, ñooñu bu projet bi amee ndam, seen ndam la. Ñooñu dañuy liggéey ak amour, dañuy liggéey ak bëgg-bëgg, parce que dañoo taxaw jaay àdduna bi yëpp ne leen ñun suñu vision moo fi gën. Ñooñu dinañ def le tout pour vision bi jàll. Par rapport ak ku bokk réew mi nga xam ne yoonam nekku ci, bu sañoon vision bi daanu tey, bu sañoon ñuy xas Pastef, bu sañoon Idriss Seck mooy nekk au pouvoir, pour lan may jël kooku? Du ma ko def. Ki may jël mooy ki nga xam ne bu sañoon tey Pastef def fi 50 ans, kooku dina def le tout pour liñ ko jox jëm kanam, dina participer lu mu man pour avancer dëkk bi. C'est ça les réalités. Wat gaal ak yëgoo mais.